Comme ni ma leen ko waxee rek, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi, may ko wér ak kattan ci barke Cheikhul Khadim. Waaye noonu lañ koy ñaanale itam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, di Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yàggal ko fi, may ko wér ak kattan ci barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal itam Serigne Abo Moubaraka di Cheikh Mouhamad El Fadal, suñ borom yàggal ko fi, may ko wér ak kattan. Di ko ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, suñ borom yàggal ko fi, may ko wér ak kattan ci barke Cheikhul Khadim. Bu ngeen gisee nag suñu taxawaay bi, ñu ngi ci plateau diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, ngeen ànd ci Xidmatul Karim TV, ñu ànd ci jëwriñ Assane Ndiaye xidma bu diwaanu Xidmatul Karim, jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké ju mag ji. Waaye tey ci waañu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, 13 décembre ci atum 2020, Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké taal li nga xam ne ni moom moo di 13 mbana ci waañu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Wax naa leen nag li nga xam ne ni moom la ñu taal tey, macha Allah, sup kanja am na ci, vermicelle am na ci, li nga xam ne ni moom moo di cu am na ci, am na li nga xam ne ni moom moo di ceebu ndawal ñu coloré ko, macha Allah, mu nekk lu am solo. Pape, macha Allah, dañuy ànd ci waañu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké rek. Pape, comme ni nga ko gisee, waañ bi yàññi na lool, macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa ne macha Allah damay gis jàmbaar ju mag muy jëwri Maamu Jenn, di jëwrin Pikine Pako Lambaay, day taxaw sama wet rek, incha Allah ñu ànd ak moom ci li nga xam ne ni moom moo di liggéeyu Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, mu wax ñu naka la gisee tey liggéeyu Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké bii nga xam ne ni ci la ñu nekk. Pape, da ngay ñëwaat ci suñu plateau rek, ma Abdou Karim Mbacké di jëwri Maamu Jenn, président fédération daayira Makarimal Akhlaq bu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim. Jëwri Maamu, ginnaaw ba ma lu nuyoo, bàyyi la nga nuyoo ak waa Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mor, maa ngi ziare jëwriñ Assane Ndiaye xidma, jëwriñu diwaanu Xidmatul Karim, di nuyu sëñ Cheikh Pen ak kulluxum rek koo xamante nii yaa ngi ci biir diwaan bi, bokk ci fédération Makarimal Xidmatul Karim ci partout dans le monde. Ablaye Diop, jëwriñ Ablaye Diop, jëwriñu Gambie, maa ngi koy ziare bu baax moom it, ñoom saa Marème ak Mor Coldar, jëwriñ Ahmed Ndaw, bàyyi ma kenn, jëwriñ Maam Thierno Ndiaye, jëwriñu waañ tamit maa ngi koy ziare, di ñaanal si Abdou Karim Mbacké Fallu borom Makarimal Akhlaq mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaw.
Mu nekk Mamour fa mu nekkoon am solo. Mamour, xam naa da ngay dellusiwaat rek ci fi nga xam ne ni foofu nga nekkoon jamono bi ñu toll ci nuyoo bu am solo boobu, waaye liggéey bi nga xam ne ni ci la ñu nekk tey, xam naa ci gàttal xam nañ ne amoo jot, ci suba ba léegi yaa ngi jaabante ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi. 13 mbana nga teg tey, lan moo sabab loolu?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom nii rek la. Yoonu murid kenn ku ne xam ne yoonu jaayante la, yoonu liggéey la. Ñun nag bu nu suñu borom ubbilee buntu xidma ci biir liggéey Sëñ Tuubaa, ñoom nañ koy sant Yàlla te xam ne liggéey bi nii dongo la. Maam liggéey Sëñ Tuubaa boo gisee ñu la tayam tayam ji ne gàcceel na démbam, lu mel nii moo tax ku tàmbale woon ci benn boolu ceeb, tey jii nga dem ci juróomi mbana, dem ci juróom ñaari mbana, dem ci 10 mbana, ba dem ci 13 mbana. Loolu defe naa loolu rek mooy liggéey sëriñ bi, ndax sëriñ bi nee naa la yoon wi foo ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bàyyi woon, teg ko ci loxo sëñ Modou Moustapha, mu di ko doxal, mu bàyyi ko ci loxo sëñ Fallou, ba ñëw ci tey sëñ Muntaxa mii di Sëriñ Touba, day gën di gànjaru, di gën di kéemaane ba faaw rek. Kon noonu la mel. Yoon nag am wàlla li fi nekk day dem. Sëriñ bi nag lii rek moom lañ ko mën a defal,